الأحلام يا من هو الخلاق والعلام.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu ak di bal ñëpp ak. Kon bokk ñu ñëw ci baytu sang bu tedd bi, Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Baytam bii di fasal ujibka bi anna nuur al Mustafa tahurat bihi al arwaaxu wal ajsaamu. Bayt bi mu ngi ci xasidaam bi ñuy wax taahat bi nuuri jamalika al axlaamu. Pour firi bayt bi nag ci maanaa kalimaat yi, ci zahiru maanaa bi, da ngay wax ni fas al laajal ujib ka ma tontu la ni bi anna nuural Mustafa, ni leeru yonent bi, tahurat bihi al arwaax wal ajsaamu, moo laabal ruux yi, moo laabal yaram yi. Waaye su fekkee fii rek lañu taxaw, du ñu dégg dëgg-dëgg li bayt bi di wax, te mooy liñ leen waxoon ci bind yi jiitu, ni woyu sang bu tedd bi ay way la ci biir way yi, maanaam ay xasidaam ay xasida la ci biir xasida yi bindkat yi. Mbindam dafa am melo bu tumuranke. Di nga jël benn xasidaam, xasida ba bayt bu ci nekk mën nga caa bind téere, te bayt bi ci la bokk. Bayt bi dafa am ñaari mafhum, maanaam dafa am ñaari dégg-dégg ci boo koy firi. Loolu di nga ko fekk ci yenn aaya alquran yi, nga yóbbu ko ci ëtt bi mu firi fa lii, nga yóbbu ko ci beneen ëtt mu firi fa leneen. Dafay am. Bayt bi itam dafa amee melo boobu, dafa am mafhum falsafi, am mafhum xaqiqi. Yal na Yàlla fayal ñu ko ci ni mu sagale xam-xam. Bu dee al mafhumul falsafi, te mooy dégg-dégg baytu bi dellu ci wàllu philosophie, pour nga dégg ko faaw nga dellu ci ñetti baytu yi ko jiitu, faaw nga dellu ci ñetti baytu yi ko jiitu, te mooy fa ata biha Muusa bi alwaxin samat wa gada bi israila fihi lizaamu, ak warawa bihi Isa almasixu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijali kiraamu, ak wa hada bihi ahla albisaati Muhammadun li tazula an gaayatihi al awhaamu. Nga soog cee teg fas al ujibka bi anna nuur al Mustafa tahurat bihi al arwaax wal ajsaam. Gis nga li mu ni fa ata biha Muusa bi alwaaxin samat wa gada bi israila fihi lizaamu. Li feeñ ci bayt bi mooy ci nubuwa Muusa matière moo falu woon, maanaam matière moo notoon al madda. Te li koy lay yi bari na, mën nañ ci tudd ñett rek. Bi ci jiitu mooy alwaax yi nga xam ni moo yenn woon li ëpp solo ci mission Moussa. Alwaax yooyu ci matière la jógee, te mooy alliwa yi ëmboon wax yoom. Bi ko ñaareel, kéemtaan bi ko Yàlla jox mu war caa dëgërale ni Yàlla ko yónni, loolu tam ci matière la woon, mu yat ba. Wa ma tilka bi yaminika ya Moussa, qaala hiya asaaya. Yat boobu la ko boromam joxoon pour won nit ñi ni moom Yàlla ko yónni. Moo taxoon muy sànni yat bi, yat bi soppaliku jaan. Moom la dooroon ca géej ga, géej ga xar. Fa awxeena ila Muusa an idrib bi asaaka al baxra fanfalaqa. Bi ko ñetteel, bi Muusa demee ci déeyoo ak boromam, Ginnaawam banu Israël te ne ca bopp ba Moussa Samiri dañoo liggéey benn xërëm jox ko melo nag ngir jaamu ko. Te xërëm boobu tam ci matière lañ ko liggéeyee, parce que ci or lañ ko liggéeyee woon. Kon yooyu yenn la ci yiy firndeel ni matière moo falu woon ci jamono Moussa. Moo tax am na ay philosophe yoo xam ni namp nañ ci ñoom boobu gis-gis, te mën nga caa lim philosophe bi ñuy wax Aristote. Loolu moo indi al falsafatul maddiya, le matérialisme. Al falsafatul maddiya gis-gis la boo xam ni seeni boroom dañoo gis ni lenn rek a jara wax, jara saxal, jara wéeru, jara sukkandiku, te mooy matière. Ndax pour ñoom lépp lu xew, lépp looy gis ci wujud bi, cosaanam matière la. Moo tax ñoom gisuñu lu dul matière. Ba sax ci jamono bi am nañu nampe ci ñoom boobu gis-gis, te mooy ñi nga xam ni seen adduna gépp wàllu matériel la, mooy ñi ñuy wooyee comme matérialiste. Te loolu ña ca gën a fës mooy juif yi, ñooy banu Israël. Ñi gën a xereñ ci wàllu matière ci àdduna bi ñoom ci lañ bokk. Waaye itam li leen matière jaral daanaka néew na ñum ko jaral ci àdduna bi. Moo waral seen xëccoo matière ak Palestine ba ay nangami at, ay junni junni bakkan faatu ci, te kenn xamagul kañ lay jeex. Suuf mooy cosaanu fitna bi, te suuf matière la. Moo tax loolu lépp cosaanam mooy faluk matière ci jamono yonent Yàlla Moussa. Kon mu ngoog, matière moo falu woon ci jamono Moussa. Bu dee baytu ñaareel bi te mooy wa rawaa bihi Isa almasiixu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijaali kiraamu. Bayt bi li mu feeñal mooy jamono Isa ibnu Maryam matière faluwul woon, ruuxa falu woon. Te li koy laajil bari na. Bi ci jiitu mooy Isa tudde giñ ko tudde ruuxullah. Lii moo tax Isa juddu juddu gu mu wéet ci doomu aadama yépp, te mooy juddu te amul bàyyi. Yii bokk na ci li fal ar ruuxiya, maanaam esprit ci jamono Isa. Ruuxiya bu falu moo waral yonent Yàlla Isa daan dekkal ku dee. Falu ruuxiya moo leen yóbbu ci dem ba jàppe Isa doomu Yàlla, maanaam bëgg ko dugal ci uluhiya. Nga gis ni kon jéggi nañu dayo ci wàllu ruuxiya, ndax agsi nañ ci foo xam ni waa kër Moussa àgguñu fa woon ci maddiya. Jéggi dayo gi ci maddiya bi ak ci ruuxiya bi mooy maana awhaam yi. Foofu ngay déggee xaqiqa awhaam yi, te mooy ay dégg-dégg ak ay gis-gis yu jàdd. Moo tax mu mujj nag maddiya bu jéggi dayoo ci jamono Moussa ak ruuxiya bi bu jéggi dayoo ci jamono Isa indi ab déséquilibre ci kaw suuf. Dundu teyatul, dundu dalatul. Te booba Yàlla pareegul ci suuf si. Moo tax wax yu bi mu ëmbaale nubuwa te awhaamu ñaar yi rax ko, muy awhaamu maddiya ak awhaamu ruuxiya, du leen bàyyi ñu gouverner suuf si, ndax loolu taxul woon mu def suuf si ni mu mel. Kon faaw mu wàcce ko indi solution. Foofu nag la Yàlla yónni sang bu màgg ba sayyiduna Muhammadun alayhi salaatu wasalaam ngir mu defar yàq-yàq yi, delloo wax yu bi palaasam. Moo tax wa hada bihi ahlal bisaati Muhammadun li tazula an gaayatihi al awhaamu. Ñu dégg ci ni awhaam yi infecté woon wax yu nubuwa Muusa, infecté Wax yu nubuwa Isa, yonent bi désinfecté na leen ci njubu wax yoom. Moo tax li tazula désinfecté lay firi, maanaa dañal. Li tazula an gaayatihi al awhaamu. Kon booy firi fasal ujibka bi anna nuural Mustafa tahurat bihi al arwaax wal ajsaamu, ci mafhum falsafi bi nuurul Mustafa, nuur foofu njub lay firi, dellu ci njubu waxyu bi moo waral wahada bihi. Boo demee ci alxuraan fekk fa walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Naka noonu tahurat dafa firi laab na, waaye équilibré na, maanaam yemoo na. Naka noonu al arwaax fii day dellu ca ruux ya ba, al ajsam dellu ca maddi ya ba. Kon yonent bi moo indi équilibre ci arwaax yi, indi équilibre ci ajsaam yi. Looloo waral wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Bu dee nag al mafhumul xaqiqi, te mooy dégg-dégg bi ci wàllu xaqiqa, boo jëmee foofu bayt bi dafay am beneen maana. Maana bi mooy baat yi dañuy des ci seen maani lugawiya, li muy firi ci luga, ci làkku arab noonu nga koy firi. Mu ne bu dee al ajsaam dafay firi yaram, al arwaax di firi ruux. Tahurat dellu ci laab bi ñu xam, waaye sew-sew bi nag dellu ci baatu nuur bi ci nuurul Mustafa. A nuur fii dafa yenu ñaari maana, muy mufrad maanaam di singulier ci tëggin bi, waaye ci déggin bi nag musanna la, maanaam ñaar la, muy ñaari nuur ci benn nuur. Comme ñaari nuur yépp nag dañuy daje ci kenn di yonent bi, moo tax benn bi di représenté ñaari. Looloo waral nuural Mustafa. Nuur bi laabal ruux yi bokkul ak nuur bi laabal yaram yi. Maanaam saabu biy fóot ruux bu tilim bokkul ak saabu biy fóot yaram bu tilim. Waaye fii man nga ni saabu bi te bañ ni saabu yi, ndax ci kenn lay jóge, muy yonent bi. Moo tax dooni leeram yi, waaye leeram gi. Yaram day tilim di sobewu ci ñaari xeet. Tilim tilim bi ñuy wax ak danasu zahiri, muy tilim tilimu biti, dellu ci salte yeeg sobe yi ñu xam. Wa danasul baatini, muy tilim tilimu biir. Te loolu nag mu ngi juddoo ci wax ak jëf ju bon. Wax ju bon ak jëf ju bon dafay tilimal yaram. Léegi nag bu cër yi tilimee ci bii xeetu tilim, wala mu taq ci yii xeetu taq-taq, su boobaa ndox mënu koo laabal, leeru njub moo koy laabal. Kon leer gi laabal yaram yi mooy leeru njubu yonent bi, mooy nuurul huda. Ba tey mu delluwaat ci wahada bihi. Looloo tax woykat ba sañ wax ni wulidal huda fal kainaatu diyaa'u, ni boroom njub ga juddu na, kon léegi àdduna leer daj ko. Waaye bokk na ci ni njub di laabale yaram mooy istixfaar ak tuub. Bu ko defee nga dugg ci ila man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin. Yàlla nee na ki jàdd yoon ci wax wala jëf bëgg caa génn te fekk ngëm lal ko, mu jëm ci jëf ju baax, Yàlla nee na su boobaa damay jël jëf yu baax ya fompe ko jëf yu ñaaw ya. Bu dee nag leer bi nga xam ni mooy laabal ruux, Dimension ba ca ëpp doole te féete yépp kaw mooy nuuru zaatil muhammadi, mooy leeru jëmm yonent bi. Kon baatu nuur boobu ñaari nuur la ëmb: nuurul hadiyil muhammadi ak nuuru zaatil muhammadi. Kon nuuru ñaareel bi ci biir baatu nuur bi mooy nuuru zaatil muhammadi. Ni muy laabare ruux yi bari na, waaye bokk na ca asalaatu ala nabi, te mooy julli ci yonent bi. Leer yi bàyyi ko ci julli ci yonent bi dafay laabal ruux. Moo tax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Docteur Ali Jumaa dafay wax ni inna salata ala nabii sallallahu alayhi wa sallam tutahiru nafsa min alxabathi. Nee na julli ci yonent bi dafay laabal ruux ci ay taq-taq, dafay laabal ruux ci ay taq-taq. Kon mu ngi noonu. Te booy xool nag salaatu ala nabi yépp yi ci ëpp doole ñaar la, muy salaatul fatih ak jawharatul kamal. Te ñoom ñaar la yonent bi jox Seydina Cheikh Abul Abbas Ahmad at-Tijaani. Bu ko defee nag ñi doon yonent bi dëgg, yonent bi dafay tëbb seen jëmm ya, seen yaram ya ci nuuru zaatam, ci leeru jëmmam, tëbb seeni njàngale ak seeni orientation ci leeru njubam, ci nuuru hudaahu. Ñi mu tëbb seen yaram ci leeru jëmmam, ñooñu danañ àgg ci sellal ak leer ba mu jeexital sax ci seeni yére yi ñuy sol ci seen yaram.
Dégg naa ci sunu waajur wi Alaaji Mat Lo bii ci Thiès, mu ànd bés moog El Hadj Abdoul Aziz ñu seet si ma ca route de Ouakam. Ma ni leen dama bëgg yéen ñaar kenn ku ci ne wax ma lu mu fàttaliku ci Maodo lu am solo. Yéen ñaar. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ni ma li ma fàttaliku ci moom day mooy yaru na ba mel ne xale bu tuuti. Waaw, yaru ba mel ne xale bu tuuti. Nee na bu dee lekk wala mu naan, muy naan danga koo yërëm, ndax dangaa defe ni li moo def daf ko ragal. El Hadj Amad Lo ni ma man day li fàttaliku moo di ànd bu mag bi mu daan def lu xal jamono sedd, daf ni naa ci def xal, ma def yëfi dof def ca xal, upp ko ba mu yànj. Nee na ma ñëw def ko ci suufu portemanteau bi. Nee na jékki-jékki mbubbam wékki ko rek daanu ci kaw ànd bi. Nee na soxna su tedd si ni ko góor gi sa mbubba ngeen lakk. Mu ne ko bu ko waxati mukk, safara du lakk sama mbubb. Waaw. Koo xam ni doo tiitaru, réyuloo, soo ko waxee rek, soo waxee lu mel noonu dalal sa xelu njaboot moo tax. Waaw. Te it la mu wax garaaw na, ndax bu mu ma lakkoon rek mu rus. Waaw. Waaye na mu ko waxe la amee, xam na ko.
Kon mu ngoog leer na. Naka noonu tam ñi muy tëbb seeni njàngale ak seeni orientation ci leeru njubam, ñoom tam da nga fekk ci seen njàngale leer, fekk ci seeni mbind leer. Te xasida bii ci la bokk. Xasida bii di taaxat, xasida bu bari leer la. Ña ca am ndigal te di ko jàng xam nañ ko. Dégg naa ñu ni ñoom buñ koy jàng tàmbalee ko ca bopp xasida ba, ca taaxat bi nuuri jamalikal axlaamu yaa man huwa alxallaaqu wal allaamu, ba ci bayti bii ñu toll, te mooy fas al ujibka bi anna nuural Mustafa tahurat bihi al arwaax wal ajsaamu. Dégg naa ñu ne bu ñu agsee foofu dañuy taxaw am nu ñu def soog a àggale xasida bi. Kon mbokk yi, taaxat xasida bu bari leer la. Te pour won leen ni.
Taahat xasida bu bari leer la. Nanu settantal ni mu tabaxee xasida bi. Xam nga ñu ngi doon wax ci ñaari nuur, ñaari leer. Yër leen xasida bi, ñaari nuur moo ci nekk. Maanaam baatu nuur ñaari yoon rek nga koy fekk ci xasida bi. Ñaari yoon la ko sëñ bi cité ci xasida bi. Benn bi dellu ci Yàlla, benn bi dellu ci yonent bi. Benn bi ci départu xasida bi, taahat bi nuuri jamalikal ahlaamu. Bu ko defee nuuru zatil aliyati génn. Fasal ujibka bi anna nuural Mustafa nuuru zatil Muhammad yi génn. Muy beneen sew-sew buy dëggal liñ leen waxoon ni xasida bi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Moo tax xasida bi nuurun ala nuur. Mu yóbbu nu ca aaya ba, allahu nuuru samawati wal ard. Xam nga nuuru samawati wal ard, wal ard diggante waaw bi ak ard bi nuura nga fa, waaye baamtugee rafetul. Moo tax Yàlla wax ni allahu nuuru samawati wal ard, waaye maanaa bi allahu nuuru samawati wa nuurul ardi. Nuuru samawaat dellu ci nuuru zatil aliyati, nuurul ardi dellu ci nuurul zatil muhammadi. Bu njëkk bi di leeral al xayb, bu ñaareel bi di leeral al shahada. Moo tax yonent bi mooy leeru Yàlla ci kaw suuf, maanaam Yàllaay leeram ca kaw, yonent bi di leeram ci kaw suuf. Moo tax ci biir aay bi nga fay fekk nuurun ala nuur, ñaari leer yaa ngoog. Te wax nañ leen ci xasida bi, boo demee fekk fa ñaari nuur, moom tam nuurun ala nuur. Nuurun ala nuur bi boo demee ca Taysiir xasida maam Cheikh Hadji Malick Sy fekk fa nuurun ala nuur, ca nuurun mubinun atan nuural mubina la ir shaadil ibadi jamian rabbi allahu. Ñaari nuur yaa ngoog. Ñu bari dañu wax ni nuurul mubin bu njëkk bi yonent bi la, ak nuurul mubin bu ñaareel bi di alquran. Waaye maanaa bi dëgg mooy nuurul mubin bu njëkk bi mooy nuuru zatil aliyati, nuurul mubin bu ñaareel bi mooy nuuru zatil muhammadi. Bu ko defee nag li ñuy tëjee waxtaan bi mooy fii aaya bi di jeexee, Yàlla ngi wax ni yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u. Bu ko defee nag ma delloo leen laaj bi yéen waa daara ji, ngeen wax ma nuur bi Yàlla wax ci yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u, ban nuur la ci ñaari nuur yi jiitu? Xam nga nuurun ala nuur, ñaari leer yi bokkul. Te nee na yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u. Léegi leer bii mu wax fii ban la ci ñaari leer yi? Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ومهيمن تجري له الأحكام.